Salaamaaleykum wa rahmatullah, samay frère, samay xarit, samay àndandoo, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Seen frère la, Xabane Diouf, le secrétaire général section AFTU. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen di jaajëfal ci suba gi. Alors, bëggoon a def rek benn vidéo bu ndaw, bëggoon a waxtaan tuuti ci benn projet bu mag ci wàllum transport boo xamante ni y a un rencontre boo xamante ni doyen Ibra Wade ak Abdoulaye Saliou am benn rencontre boo xamante defoon nañ ko Tiwaawan, ci leen doon waxtaane projet boobu. Mais malheureusement, bi ñu ñëwee à Dakar, ñu mën ci lañu ko jëmal ci njàppalal le secrétaire général Fadilou Samb, di secrétaire général syndicat professionnel transport routier du Sénégal, mu nekk ca bopp ba. Alors, biñ ci waxtaanee nag, ci lañ ko initier, daanaka taxawal ci këram sax lañ ko taxawalee ci projet boobu, parce que dama ci dégg ay wax yoo xamante ñu naan projet bi, alors Ibra Fall, man xaw ma buy Ibra Fall, man Ibra Wade laa xam ak Abdoulaye Saliou, ñoom ñi nga xamante ñoo ko njëkk a waxtaanee, muy raam ba ñëw ci le président secrétaire général Falilou Samb. Alors moom nag, biñ ci toogee waxtaan, ñu gën ko yaatal, ñu def ci liggéey bu rëy, moom ak Ibra Wade, ci côté papier administratif, ci côté concessionnaire bi, waxtaan ak moom, waxtaan ak état mu homologué oto yi, ba oto yi bu ñëwee ñu mën leen a accompagner, waxtaan ak banque bi nga xamante je pense que mooy financeur projet bi, muy la Ecobank. Vraiment, bi yooyu yëpp matee ak kayitu vraiment projet bi yëpp génnee nag, ci la ñu def benn assemblée générale consultative, woo tous les responsables ci secteur yëpp. Man nga xamante secteur AFTU laa féete, nga xamante daanaka dañ ma fa nommé comme un secrétaire général, may saytu foofu. Yeneen secteurs yi ci des, moo xam taxi wala camion wala ñëpp ñëpp woowoon nañ leen, donte xëy na ñoom xëy na comme minicar, ay minicar la, ñoom it seen wàll dina ñëw, parce que ñaari oto la ñu proposé woon, muy minicar bi ak taxi. May saytu foofu. Yeneen secteurs yi ci des, moo xam taxi wala camion wala ñëpp ñëpp woowoon nañ leen, donte xëy na ñoom xëy na comme minicar, ay minicar la, ñoom it seen wàll dina ñëw, parce que ñaari oto la ñu proposé woon, muy minicar bi ak taxi bi. Mais taxi bi dafa xaw a seer, dafa xaw a seer, parce que 31 millions ci taxi moom day xaw a doy waar, versement 21 000 francs par jour, nga xamante ni je pense caution bi 2 millions lay doon, loolu dafa xaw a doy waar daal. Alors dama gis nag benn groupe boo xamante am na ñoo xamante je pense que dañ ne ñoom lañ fa jiital, ñu ciy wax te vraiment amuñu ci benn source, moo waraloon vidéo bi. Je pense que li ñuy mën a wax daal, man ci côté bi ma féete, muy section Tata yi te ñu jiital ma fa, li ma ci mën a wax daal mooy fépp fi nga xamante ni programme bi maanaam egg nañ fa rek, incha Allah dinaa leen ko leeralal, moo xam ci page Facebook bi wala mu nekk ci YouTube bi wala mu nekk ci groupe bi, groupe SPTRS, groupe AFTU. Alors bu ñu demee tamit ba commencé joxe caution yi ci banque bi, comme Ecobank, yaakaar naa ni fa lañ ko war a déposer. Lépp lu ci mën a ruusandi rek ci ay xibaar rek, incha Allah dinañ ko gën a leeral. Di leen jaajëfal, seen frère la Xabane Diouf.